Dañoo dem ci suratul mujadala wala suratul jidaali. Moom itam suura madaniya la. Affaire sihaar xam na ci. Yeneen i xatte itam xam na ci. Xatte sihaar moom lañ ci njëkk a jàng. Dafa am góor gu ñuy wax Aws ibnu Saamit. Muy denc soxna suñ naan Xawlatu bintu Saalabata. Xëy benn bis rek dal di ko sihaar. Ne ko anti alayya ka zahri ummi. Arab yi noonu lañ ko daan waxee. Wolof bu ko doon wax, dafay wax ne xoddee naa la suma malaanam ndey. Loolu duñ ko wax jabar. Dañu daa xam ne noonu la ko wolof di waxee. Léegi nag arab bu waxaan jabar loolu, day nekk fase. Soxna si nag biñ ko waxee loolu, mu dikk ci yonent bi. Yonent bi ne ko: ah, loolu de xam naa fase lay do. Mu ne ko: gis nga Awsu mi bi may takk, boobu gune la woon gu rafet, xamee woon xalal. Léegi moom lekk na sama xalal, ah, rappal na ma. Te itam séq nañu njaboot. Njaboot gi su ma ko ko baxee, njaboot gi day sanku. Su ma ko baxee man, du ma leen mën a xame. Te ba léegi maa ngi ko bëgg. Kon pour ñu tàggoo daal, damay ñaan Yàlla mu defal ma fara ci làmmiñ yonentam bi. Loolu la wax moom soxna si. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma xet léegu ci làmmiñu sa yonent bi, xatteel ma mbir mi. Bu ko defee nag, loolu lay jàngale. Moom laa ne qad samiha, dégg na, Allahu Yàlla, qawla lati, waxi ndaw si nga xam ne, turaji'u tujaadiluka, mu ngay delloo xanteeg yow kàddu, fii zawjiha, ci borom këram ga ko sihaar. Soxna soosu ñu sihaar, tem ñëw de delloo xanteeg yow kàddu, la ngeen a wax Yàlla dégg na ko de. Walla wa tastaki, te muy tawat, ilallahi, jëm ci Yàlla. Te ba mu ngi naan Yàlla defal ma xettaleku ci sa làmmiñ yonentam bi. Li muy wax de ñu ngi koo dégg. Wallahu Yàlla, yasma'u, dana mu dégg. Tahaawurakuma, seen waxante yéen ñaar. Li nga ko wax, lim la wax ak li nga ko tontu, yëpp Yàlla dégg na ko. Ñaan yi mu ñaan, yëpp Yàlla dégg na ko. Sayyidatuna Aïsa mu ne mbiram Yàlla kéemaan la. Xew-xew bi muy xam, maa ngi toog ak yonent bi, waaye man mi toog sax de, soxna si lim wax, xam na ci loo dégguma ko. Waaye borom bi nag nee na lépp, ne dara humpu ko ci. Waaw, mu ne xam nga kéemaan la, mu ne man ma fa toogoon sax de, soxna si lim doon wax, xam na ci loo man dégguma ko de. Waaye borom bi de dara humpu ko ci. Wallahu Yàlla yasma'u, dana mu dégg. Tahaawurakumaa, seen waxante yéen ñaar. Inna Allaha, naka Yàlla, samiun, aji dégg la, basirun, aji gis la. Lu mu mën a doon xam na ko. Su ko defee affaire zihaar moom lay wax. Moom nag lu haram la moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu koo def. Te buñ ko melale da nga xam ne daganut a def. Baaxul dara. Mu ne alladina, ñi nga xam ne, yadaharuuna, danañu sihaar, minkum, ci yéen, min nisaihim, ci seeni jigéen. Ki xamee soxna de ko sihaar. Mu ne maa hunna, de soxna yooyu, ummahatihim, de seeni ndey de. Nit daal ku ko sihaar, maanaam jabar daal ku ko sihaar, ne ko anti alayya ka zahri ummi, li nga wax moom fen dong la. Waaye loolu taxul jabar ji de yaay. Maa hunna, de jabar yi, ummahatihim, de seeni yaay. Loolu ku ko wax fen dong la wax. Loolu taxul jabar di yaay. Fen dagan na. Waaw, baax na. Waaw, baax na daal. Maa hunna, de soxna yi, ummahatuhum, ñi seen yaay. In ummahatuhum, de seen yaay. Illa laayi, ndara de jigéen ñi nga xam ne, waladnahum, jur nañ leen. Yaay ki jur moo ko doon. Waaye toog di wax jabar naan ko anti alayya ka zahri ummi, loolu ku ko wax lim wax fen la. Loolu taxul de jabar de yaay. Moo tax wa innahum, naka ñoom ñooñu de sihaar seeni jabar, la yaquluuna, danañu wax, munkaran, lu ñu sib, minal qawli, ci wax ju bon la, wa zuuran, te de neen te fen la itam. Nee na munkar la. Xam nga baaxut. Seetloo. Nee na munkar la. Xam nga baaxut. Wa inna Allaha, nag Yàlla nag, la afuwun, jéggala koon la, xafuurun, kuy suturaal bàkkaar la it. Yàlla nag jéggalekat la. Jéggal ci lu muy dal, njéggal ci lu muy dal? Ci bàkkaar. Njéggal ci bàkkaar lay dal. Ala kulli haal baaxut.
Baaxut. Moom ay fen la. Te itam munkar la. Borom bi nee na jéggalekat la. Te njéggal ci bàkkaar lay dal. Loolu tegtal la ci ne dafa haram. Dafa haram ala kulli haal dafa haram. Dafa haram, baaxut a def. Yonent bi mosu koo def. Yonent bi mën naa xam fase na de. Mën naa am def na ilaa de. Waaye sihaar moom mosu koo def. Mosu koo def moom. Ndax baaxut. Wala dina ñi nga xam ne yasaaharuuna danañu sihaar. Min nisaa'ihim ci seeni jigéen. Summa yaoodoona topp ñi bëgg dellu nag, ñi bëgg a dellu nag. Lima ci teppi li nga xam ne xaalu wax nañu ko. Ki sihaar jabar. Muy kàddu goo xam ne xañ na wane ne xaraam na la ci jublu. Dem dem ba ca kanam mu bëgg a dëpp. Bëgg a nekk ak soxna si comme nit ak soxnaam. Su demee ba bëgg loolu. Xam ne daal lu safaanoog ca njëlbeen la bëgg léegi. Wala summa yaoodoona topp ñu dellu. Lima wëlis li nga xam ne xaalu wax nañu ko. Lañ waxoon ñu ngi cee dellu gannaaw. Lam bi boo ko joxee maanaam xan. Nit bu sihaaree jabar. Dem ba ca kanam mu bëgg a dellu gannaaw. Mooy dogu na ci jaxasoo ak moom. Kon kafaara dana ko war. Lu tax kafaara di ko war? Mooy lim def kafaara bu diis bi. Ku ne xam ne bakkaat la, kafaara bu diis bi ñi teg ko. Bu doon lu xoyof duñ ko teg kafaara bu diis bi. Kon ala kulli haal baaxul. Léegi nag moom bu dogoo ci laal rek, moom kafaara war na ko. Mën naa am ndaw si far na dee sax te jaxasoowul ak moom. Mën naa am far na ko fase te jaxasoowul ak moom. Waaye alhasmu alal wadi bu xamee rek xawda am na, dafa war ci moom mu kafaara. Dafa war ci moom mu kafaara. Alhasmu alal wadi bu xamee rek, dañ naan xawda xam na, day war ci moom mu kafaara. Su Yàlla dogalee laal laal am baax na. Su ko Yàlla dogaloon ndax ndaw si dee na, wala moom fase na it, balaa fase balaa dee fekk na yoon saxal kafaara, moom dina def kafaara. Dégg nga baax. Waa fa tahriiru raqabatin, goreel jaam moo koy war. Min qabli an yatamassa, te njëkk ñuy laalante ñoom ñaar. Kooku sihaar jabaram ba bëgg a dellu gannaaw ci waxam, def alhasmu alal wati, li war a doon kafaaraam mooy goreel jaam. Goreel googu nag da koy def, jaxasoo door a mën a am ci digganteem ak soxna si. Saalikum seen loolu. Tuaduna def na leen digal, mooy def na leen waadee. Bihi ci moom. Ndax ndigal li dafa lamboo ragal loola sàgganee ko. Kon waade mu ngi ci. Wallahu Yàlla xabirun aji xam la. Bi maa ci li nga xam ne taamaluuna yeneen koo jëf. Ki def sihaar, def alawda, def kafaara, yëpp Yàlla xam na lim def. Bu ko defee nag kafaara gi moom tartiib la. Biñ la njëkk a wax soo ko manee, te ngay xem. Boo ko mënul ngay doog a toxalu ci bu ñaareel bi. Fa man lam yajid, ku man da am jaam nag. Ki nga xam ne man da am jaam, moom jaam nekkul ci moom. Pexeem xam jaam xamu ko. Kon fa siyaamu sahrayni, war na ko woor ñaari weer. Mutataabi'ayni, ñu di bay toflantoo. Min qabli an yatamassa, te njëkk ñuy laalante. Kon li war a kafaara mooy xoor ñaari weer yu toflantoo. Te loolu amul it nag, du sañ jaxasoo ak soxna soosu. Muy ñaar. Fa man lam yastati, ki man da woor nag, ndax kattanam mayu ko ko, bindaree mayu ko muy woor ñaari weer, wala wér-gi yaramam mayu ko muy woor ñaari weer, te def na siyaar, amul jaam, man da woor, kon fa inaamu sittiin, war na ko leyal 60 miskinan ci miskin. Da war leyal 60 miskin. Waxuñ min qabli an yatamassa, waaye dañoo doyloo tudd gi ñu ko tuddoon ci gannaaw. Kon fekk kafaara bi àggul, du man jaxasoo ak moom. Dafa am ñu ne kii lele, donte leleem pareegut, mën na jaxasoo ak soxna si, ndax min qabli an yatamassa dikkul. Waaye loolu daal dëgg-dëgg yaakaar naa ne daif la daal. Daal ñëpp daal rafetluñu ko daal. Rafetluñu ko. Masabul imaami Malik xamul loolu daal. Mu ne saalika loolu, kafaara gi xoyofal biñ ci def. Bañ waxee goreel, ñëpp mënuñoo xam jaam.
Ñi ne xoor, ñëpp mënuñoo xoor. Ñu xoyofal dikk ci lele. Lii def nañ ko li toomino ngir na ngeen gëm, ngir na ngeen dëggal. Billahi ci Yàlla. Wa rasuli ak yonentam. Pour lan ku ci lii dal mu sàmmante xatteb Yàlla. Bu ci kenn sihaar war a kafaara de sàggane kafaara googu. Wa tilka xatte yooyu ñi wax ci mbiru sihaar, xeeti kafaaraat yi, hududullahi dayali sama borom la. Ay mbir la yoo xam ne Yàlla moo ko tëral. Wax jaam ñi nañ ko bàyyi xel. Walil kafirina ñaal ne ñi weddi dayal yooyu. Dayal yooyu nag ku ko weddi nag ne du tëralab Yàlla, kooku dem na ci yéefar. Ñaal ne hadabun mbugal alim mu daaji métital, na xam ne mbugalam kufru mu ngi koo xaar ci kanam. Lii mooy mbiru sihaar. Ki ko def diggante moom musaar minha, atte bi nii lay demee. Mu ne inna alladina naka ñi nga xam ne yuhaaduuna danañu noonoo Allah Yàlla wa rasuula ak yonentam. Ñi nga xam ne dañoo noonoo Yàlla ak yonentam bi, nanguwuñoo gëm Yàlla, nanguwuñoo topp yonentam bi, ñooñ de kubitoo toroxaleef na leen. Nañ xam ne dañ leen a toroxal rek. Kama kubita ni ki toroxaleefee alladina ñi nga xam ne min qablihim nekkoon nañ ca seen njëkk, comme ni nga xamee ne ñi leen jiitu woon te bañoon a gëm seen yonent ya, dañ leen toroxaloon. Waqad anzalna wàcce nañ ñun Yàlla ayatin ay aaya bayyinaatin yu de way leer. Indi nañ ayaat yu leer a leer yu teg la ne sama yonent bi lépp lu mu xoote dëgg la. Ku ko weddi nag te ko weddi gi fenn. Walil kaafiriina ñaal na ñu weddi ayaat yooyu azabun mbugal muhiin mu daaji doxadal leen. Ayaat yooyu de teg la dëggug li sama yonent bi wax, ku ko weddi na xam ne mbugal mu koy suufeel dana ko gaar. Mbugal mi kañ lay doon? Yawma yab'asuhum, te bis ba dana leen dekkal Allahu Yàlla jami'an buñ de mboole bis penc bu ñëpp dekkee. Wa yunabbi'uhum mu xamal leen bi maa ci li nga xam ne amiloo jëf nañu ko. Kenn ku nekk ñi wan ko ne ko lii nga defoon, lii de sa fay. In xayran fa xayrun wa in sarran fa sarrun. Wa yunabbi'uhum mu xamal leen bi maa ci li nga xam ne amiloo jëf nañu ko. Ahsaahu takk na loolu ñu jëf Allahu Yàlla wa nasuhu te ñoom ñu fàtte ko. Mën naa am ñoom fàtte woon nañ ko, waaye dara ci génnul xam-xamu sama borom. Wallahu Yàlla shahidun aji seede la ala kulli shay'in ci lépp la. Amul menn mbir moo xam ne mu ngi xam te du ne Yàlla xam na ko, ku ko teewee la. Alam tara xanaa xamu la ne anna Allaha naka Yàlla yaalamu dana mu xam maa lépp lu xam ne fi samawaati nekk na ci asamaani juróom-ñaar, wa ma ak lépp lu xam ne fi lardi nekk na ci suufi juróom-ñaar. Lépp lu ci de mbindeef moom xam na ko, lépp lu ci de jëmm lu ci xew-xew yépp ci am. Maa yëkkoonu du nekk de min najwa salaasatin déyaaleeg ñaar illaa huwa ndare moom Yàlla. Min najwa salaasatin déyaaleeg ñett illaa huwa ndare moom Yàlla raabihum aji ñeenteel leen. Maanaam saraake dañoo déyaale ci ñaar lay dalee. Boo gisee mu tànn ñett, ndey lim de witru te yuhibbul witra moo tax, waaye déyaale ci ñaar lay dalee. Xamul ñeent ñuy déey lu dul ne rek Yàlla mu ngi ca ndéy ma. Ñett bu ñooy déey Yàlla ngi leen ñeenteel de. Wala xamsatin du caagéen juróom illaa huwa ndare moom Yàlla saadisuhum ay juróom benneel la leen. Juróom it bu ñoo déey Yàlla nga fa de. Wala adana du caagéen loo gën a suufe min zaalika ci loolu ñu tudd, du ci ñett la dalee woon. Kon ñaar moo gën a suufe ñett su ñoo déey Yàlla nga fa de. Wala aksara du caagéen lu gën a bari liñ tudd, du juróom benn ci lañ xemoon. Kon loo ëpp juróom benn bu ñu dajee Yàlla nga fa rek. Dégg ko baax a baax. Mën naa am wala adana bi moo tax mu ne min najwa salaasatin, waaye diyaale moom ci ñaar lay dalee. Ci lay dalee, mën naa loolu moo tax, dégg nga. Dégg nga. Wala aksara illa huwa ndare moom Yàlla maahum ànd naag ñoom aynama kaanu fuñ mën a nekk. Summa yunabbi'uhum topp dana leen xamal ñoom ñooña doon déey nag bi maa ci li nga xam ne amiloo jëfoon nañu ko yawmal qiyaamati ci keroog bis penc. Su ko defee nag ñooñu ne liñ doon def bu keroog bis penc jotee borom bi dana ko génne wan leen ko, wan leen fay gi. Inna Allaha naka Yàlla alimun aji xam lamu bi kulli shay'in ci lépp la. Moom daal la ca ruq baak la ca ndend gaak lañ dankeel ak lañ koweel yépp a yem ci xam-xamam. Sama borom dara fàdduwu ko.
Dafa am ay gaay yoo xam ne ci yahuud yi dañ daan dikk ci ñenn ci jullit ñi, da leen jenn waayu da leen déey. Te buñ leen a déey, liñ leen a wax dafa yàq seen pas-pas ci yonent bi, dafay kajamal seen liggéey ci diina. Ñu ne leen nag loolu bu mu fi amati, loolu bu mu fi amati. Yonent bi ne loolu bu mu fi amati. Jël sama nit di ko déey, loolu bu mu fi amati. Dina ko baax a baax. Moom lay wax ne alam tara, xanaa gisuloo ñi ba ko ab diir ñi tàmbali at. Alam tara, xanaa gisuloo, xamuloo, yëguloo, ila ladina, jëm ci ñi nga xam ne nuhoo, tereef na leen, xane najwaa, ci déyaale. Ñooñu nga xam ne liñ daan def, jël kenn ci jullit ñi, dem wéet ak moom da ko jenn waayu, wan ko ne ko dama la soxla ci waxtaan, te lu ko yàqal rek ci nga koy dugal, luy kajamal diina rek ci nga koy dugal. Ñee leen ba leen ko defati. Summa yaxoo doona, topp ñu delluwaat, lima, jëm ci li nga xam ne nuhoo, tereef na leen xanu ci moom, ñi wane ne banañ ko, ba ca kanam ñi tàmbaliwaat. Wayata naa jëw ne ñii duyaale nag, bilismi, ci bàkkaar rekk de, wal udwaani, ak noona, lu benn ak lu bon ak tooñ rekk de. Ku ñuy dee loolu rek lañ lay sant de. Wa masiyati rasul, ak mooy yonent bi, ak wuuteeg yonent bi. Xoolal ma yahuud yu bon yii rek, da dem ci jullit ñi, léeg-léeg da ci jël ay gaay, da leen jenn waayu naan dama leen soxla, naan dama leen a digal, dama leen a lay biir. Te kuñ ci wéetat, loo bon lañ laa def loo. Kuñ ci wéetat, ay tooñ ci lañ lay dugal. Kuñ ci wéetat, wuuteeg yonent bi ci lañ lay dugal. Ñi xayee leen ko, ñu dugal. Xam nga doy na waar. Wa izaa jaa'uuka, buñ la dikkalee, ñoom yahuud yooyu, buñ dikkee ci yow, hayyawka, fañ lay nuyoo, bimaa, ci lu xam ne, lam yuhayyika, nuyoowut la, bihi, ci moom, Allahu, Yàlla. Yow sa nuyoo mooy assalaamu aleykum. Ñoom buñ dikkee ba ci yow, bu ñuy nuyoo, dañ naan assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum, saam mooy dee. Mooy yàlla na ngeen dee. Dégg nga? Assalaamu aleykum. Boo ku ci nuyoo rek, yonent bi doon naan ko aleykum, aleykum, aleykum. Dafa am benn sam ku am ci ñoom, ku dikk ci barabu yonent bi nuyoo wax baat boobu. Sayyidatuna Aysa ne ko yonent bi, xanaa déggoo li mu wax de? Mu ne ko ni mu waxee laa ko tontoo. Ni mu waxee laa ko tontoo. Moo tax wa izaa jaa'uuka, bu ñu la dikkalee, yow yonent bi, hayyawka, fañ lay nuyoo, bimaa, ci loo xam ne lam yuhayyika, nuyoo hut la, bihi, ci moom, Allahu, Yàlla. Tahiyatul islam bi nga xamee muy assalaamu aleykum, buñ dikkee wane ne moom la ñuy wax it, waxuñu ko. Dañ koo làqoo wax beneen baat, naan assalaamu aleykum. Loolu la ñuy wax de. Wa yaquluuna, danañ wax, fi anfusihim, ci seen xel, naan lawlaa yuhasibuna, terata, lawlaa yuhasibuna, terata bugal ñu, Allahu, Yàlla, bimaa naqulu, ci luñ wax. Suñu waxee wax ju bon jooju nag, da ngaa dégg ne, ah, kii du yonent, liñ ko wax bu doon yonent xalak ko nañ. Loolu la ñuy wax. Kii du yonent, liñ ko wax bu doon yonent xalak ko nañ. Waaye nag ñoom nag dañoo seetut. Yaa ngi wax nit loo bon waxtu bu nekk, te gisoo lum ko wàññi. Yow yaa ngi ci loo bon te amoo ci bénéfice. Te ba nga xool kenn nga xool sa bopp. Waaw. Yow yaa ngi wax loo bon waxtu bu nekk. Ki nga ko wax gisoo dara lum ko wàññi. Yow yaa ngi def loo bon te sa xol du sedd. Te ba nga xool keneen nga xool sa bopp jëkk. Loolu lañ waroon def. Loolu lañ waroon def. Loolu lañ waroon def. Waaw. Wa yaquluuna, ñiy wax, fi anfusihim, ci seen bopp, ci seen xel, naan lawlaa yu'azzibuna, terata bugal ñu, Allahu, Yàlla, bimaa, ci li nga xam ne naqul, danañ ko wax. Liñ ko wax naan ko assalaamu aleyka ak yi mel noonu. Ah, su doon yonent kon wàññi nañu dara. Su du yonent, loolu la ñuy wax. Loolu bu baax a baax. Dañoo waroon a wax su du doon yonent, wàññi na ko dara. Loolu lañu waroon a wax. Loolu lañu waroon a wax, dégg nga. Borom bi ne hasbuhum, aji doy la leen, jahannamu, safaraaw jahannama. Yaslawnaha, danañ ko jaaroo. Fa bi'sa, bon na, almasiru, mujj gi, muy safaraaw jahannama. Mu ne koo xam ne safara lay xaar. Xam nga loo bakkoo, koo xam ne torox nga ba pare. Dañoo yëg waaye torox nañ ba pare. Xam nga banqaas boo ko daggee, xob bi ci banqaas bi du yëgagum ne dara jot na ko. Buñ demee ba lax jot, wow jot, boobu laa door a yëg ne dara jot na ko. Ñii yëgaguñ ne dara jot na leen. Waaye buñ àggee ba fu mbir da nekk, dañ xam lañ doon def baaxut de. Heure bu jot. Dañuy julli mottali saar wi. Moom lu mu guddi guddi dañuy mottali saar wi rek, dégg nga. Rek moo fa de lal.
Maanaam yonent bi, yaa ayyuha alladina amanu boobu, izaa tanaajaytum, mu ne yaa ayyuha alladina, ay yéen ñi nga xam ne amanu gëm nañ, izaa tanaajaytum, bu ngeen namma déeyaale, su ngeen demee bay déeyaale, fala tatanaajaw, ba leen di déeyaale, bil ismi, ci bakkaat, wal udwaani, ak noonoo, wa masiyati rasuli, ak mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jullit bu demee bay déyeeg morom ma, dafa war a wattandiku déyeeg moom lu xam ne yàq la, lu xam ne bu sottee bakkaar rek lay do, lu xam ne bu sottee tooñ rek lay do, lu xam ne bu sottee mooy sunna rek lay do. Loolu war da tax ñaari jullit di déyaale. Ñaari jullit dañoo war a dimbalante ci lu xam ne xel mu rafet hóolu na ko, diina gërëm na ko. Wala tatanaajaw, ba leen déyaale, bil ismi, ci bàkkaar, wal udwaani, ak noonoo, wa masiyati rasul, ak mooy yonent bi. Wa tanaajaw, na ngeen déyaale, bil birri, ci lu baax, wa taqwa, ak ragal Yàlla. Su ngeen demee bay déy, na doon ne la waral ndéey la, lu xam ne bu sottee dafa jëriñ ci diina la, na doon lu xam ne bu sottee dafay jëriñ ci àddina la. Waaye loo xam ne day yàq rek, jarul ay jullit de déy de. Jullit dafa war a xam ne dundam àddina kasaara xaju ci, te lépp lu yàq rek kasaara la. Wattaqu, na ngeen ragal Allah, Yàlla. Da leen bàyyi xel seen diggante Yàlla ci santaaneem yi ak tereem yi. Alladi, Yàlla mi nga xam ne, ilayhi, jëm ci moom, tusaroon, la def leen pang. Yàlla mi nga xam ne yàgg-yàgg da ngeen taxawi ci kanamam, ku doon rafetal ak ku doon ñaawal, te kum mën a doon danañ ko wan jëfam, jox ko fayam. Da leen bàyyi xel seen diggante ak moom. Innama najwa, naka diyaale lu bon, mina seytaane, tukkee na ci seytaane. Takkatoo fële dem ci as ruq, de wax ndànk ndég waxi yàq. Loolu koo gis muy ko def, xamal ne yoonu seytaane rek laaw. Koo gis muy ko def, xamal ne ci awliyaaw seytaane la bokk, seytaane lay liggéeyal rek. Takkatoo fële dem ci as ruq, di wax yu suufe rek, yoo xam ne bëgg yàq rek moo tax. Mu ne koo gis mu de ko def, ci awliyaaw seytaane ci la bokk, seytaane rek lay liggéeyal. Li yuhsina, ngir na mu jàqaloom seytaane, alladina, ñi nga xam ne, amanu, gëm nañu, walaysa bi daarihim, te duumu aji man leen a loree nag, sey an dara, illa bi isnillahi, ndare ci ndigalal Yàlla. Seytaane bëggut jullit xam jàmm benn yoon, bëggut jullit xam xel mu dal benn yoon. Moo tax waxtu wu nekk mu ngee fexe luy xañ jullit ñi jàmm. Waxtu wu nekk mu ngee fexe luy xañ jullit ñi xel mu dal. Waaye nag lu mu fexe fexe, lu Yàlla dogalu du dal kenn. Lu Yàlla dogalu du dal kenn. Kon kum dugal ci yàq, daf lay boole ci perdalam gi rek. Bu ëllëgee mu ànd ak yow dem safara. Loolu nag kenn waru koo nangu. Wala sa te leen moom seytaane, bi daarihim, mu daa ji lore jullit ñi, sey an dara, illa bi isnillah, dara ci coobareel Yàlla. Wa alallahi, ci Yàlla rek, fale tawakkal, nay wakkiirlu, almu'minuuna, way gëm yi. Kon jullit dafa war def Yàlla muy ndëgër layam. Loolu moo déggoog imaan. Dafa am benn bis, yonent bi nekk ci mbaaram mi suffa, mbaar mi xat lool. Xam ay gaay yoo xam ne dikk nañ te bokk ci kilifaay sahaaba yi, comme fekke woon nañu Badar ak yooyu. Mu wax ñenn ñi ne may leen leen, ñoom ñu toog ci dend ak man. Loolu nag xam ñu métti. Loolu mooy sababu wàcc ak aaya bi. Ñi leen xamal ne yonent bi daal nu mu waxee rek noonu la. Yaa ayyuha alladina, ay yéen ñi nga xam ne amanu, gëm nañu, ida qiila, bu waxee see, lakum, ñeexal leen, ne leen tafassahu, yaatal leen. Su fekkee place bi xat na, ñee leen toppi leen may keneen, ndax mu mën a toog fil majlisi, ci jataay. Bu ngeen nekkee ci barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ku dikk, mel ni xamul fu mu toog, ñee jagandu leen ndax mu toog. Loolu bu xamee, fafsahu, na ngeen yaatal, na ngeen def liñ leen sant. Suba yafsah, dana yaatalal ci àjjana, Allahu Yàlla, lakum, ñeexal leen. Palaasu yonent bi, kuñ ci sant mayal nit mu yaatu mën a toog, soo ko defee bu ëllëgee, borom bi dana la jox barab bu yaatu ca foofa ca àjjana. Fafsahu, na ngeen yaatal. Suba yafsah, dana yaatalal ca àjjana Allahu Yàlla, lakum, ñeexal leen. Su ngeen nekkee ci barabu yonent bi, Mbir jar lu jar jog jot. Bam ne jog leen, yéen ñëpp jog leen. Buñ ne nañ jog dem julli ji, bu kenn toog, yéen ñëpp jog leen. Buñ nañ jog dem jihaad yi, bu kenn toog, yéen ñëpp jog leen. Buñ ne may leen na ma noppalu, bu kenn toog, yéen ñëpp jog leen rek. Wa idaa qiila, bu waxee seene unsusoo, jog leen. Su ngeen nekkee ci barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbir mu jar jog jot bam ne jog leen, benn may leen ma ma noppalu la, wala nañ dem liggéeyi nangam la, wala nañ dem julli ji la, ak lu mu mën a do daal, waaye jogloo na leen. Fan susoo, na ngeen jog, na ngeen buur jog. Ànd ak yonent bi ci buñ la na toppi rek nga toppi, buñ la ne jogal rek nga jog. Melow toroxlu dëgg la. Te toroxlu nag danay waral daraja bu kowe fa Yàlla de. Waaw, melo wii de ñi ko nangu, wax dëgg ñoo am teggiin lañ, ñuy toroxlu lañ. Te toroxlu nag danay maye daraja fa Yàlla de. Moo tax mu ne yarfa, dana yëkkati, Allahu Yàlla, alladina, ñi nga xam ne, amano, gëm nañ, minkum, ci yéen. Ñi gëm tey topp ndigal lii, borom bi dana leen yëkkatil darajaatin, ay daraja ci àjjana. Walladina, dana yëkkatil ñi nga xam ne uutoo, joxeef na leen, alal ma, xam-xam, darajaatin, ay daraja. Ñi nga xam ne am nañ xam-xam bu am njëriñ, da ca jaamu Yàlla, borom bi dana leen jox ay daraja yu màgg te foofa ci àjjana. Nga ne li xam-xam ñàkkul lu ñëwee ci téere bi ci gannaaw. Gis nga ku baax a baax. Wallahu Yàlla xabirun, aji xam la mu, bi ma taamaluuna, li ngeen a jëf. Lu ci waaye di def rek Yàlla xam na ko. Ngeen xamee ko noonu. Dafa am ay gaay yoo xam ne dañ daan yomba ñëw ci yonent bi naan ko dama la soxla. De ko dey, de ko dey. Te fekk am na ci loo xam ne bëgg daraja rek la. Wane ne am naa xiima ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu du dara. Kilifa heure bu nekk dama la soxla rek. Pour bëgg ñii la xoolee ne am na fu mu la teg. Am nga xiima ci moom. Yooyu du dara. Booy wax ak nit, da nga nit ki boo koy wax, boo koy dey, da nga koy dey ci lu jar dey. Dafa am ñu daan def loolu, di dikk ci barab yu ne, du naan dama la soxla, dama la soxla. Te nde yooyu am na ci du dara. Pour nañ jàpp ne kii am na xiima ci barabu yonent bi rek. Yooyu du dara. Xam nga ñu ngi koy def ci barabu kilifa yi ba léegi. Xam nga ñu ngi ko cee def, mais loolu du dara, du yëfu dara. Du yëfu dara. Li Yàlla xam ci yow mooy dëgg. Boo rafetalee loolu la lay fay. Boo ñaawalee loolu la lay fay. Nit ñi nga bëgg ñi teg la fenn mënaluñ la dara. Muy lay jëriñ, muy lay xañ. Kon dëggu moo am solo. Xam nga day am léeg-léeg dama laa soxla, dama laa soxla, pour ñu xam, pour ñu am nga xiima rek. Yooyu du yëfu dara. Yooyu du yëfu dara. Yooyu du yëfu dara. Xam nga du yëfu dara. Dégg nga. Dafa am ñu ko daan def. Alquran wax ne ku ci bëggatee dee yonent bi, da ngaa génne sarax jakk. Suñu waxoon da ngaa wut hadiya, ñu ne yonent bi dafa bëgg di dund ci nit ñi rek. Moo tax mu wax lii, waaye moom du lekk sarax. Ñu xamee ci ne kon lu ñu santaane la rek. Yaa ayyuha alladina, ay yéen ñi nga xam ne, amano, gëm nañ, isa naajaytum, bu ngeen namatee dey, arrasula, yonent bi, fa qaddimu, na ngeen jiital, bayna yaday najwaakum, ci njëkk seen deyaale, sadaqatan, sarax. Ku ci bëggatee dee yonent bi, dafa génne sarax jakk. Dafa génne sarax jakk. Waaye ku ci génnewu sarax, bu ko dee. Loolu la ñu waxoon. Ñu ne saalika, loolu, te mooy génne sarax bala ngay dee yonent bi, xayrun, moo gën, lakum, ñi xaal leen, mooy li gën ci yéen, waa tax te moo gën a laab ci yéen, mooy tax benn bàkkaar du leen gaar. Fa in lam tajidoo, bu ngeen xamul lu ngeen a saraxe nag, ah, fa inna Allaha, Yàlla, gafuurun, jéggala koon la ñàkk a saraxe ga, rahimun, aj yërëm la leen. Ku ci xamul nag loo xam ne fa koy saraxe, ah, kon bu dee it ba tey ñu xam ne fa ko xamul rek. Su ko defee atte bi dañ ko tëral, waaye kenn mosu koo jëfandikoo, ñu far ko folli. Xam ne Seydina Ali moo ko jëfandikoo moom kenn, ñu far ko folli. Tëral atte kenn jëfandikoo gut ko, ñu folli ko. Xam nañ ne mënu na ci usool, dañoo wax ne lii ci la bokk. Seydina Ali nee na moom jëfandikoo na ko, waaye moom rek moo ko jëfandikoo. Su ko defee loolu xam nga xaw na métti, folli bi lay wax ne, asfaqtum, xam naa ragal ngeen ne, ndax fa ngeen ragal boog, an tuqaddimu, ba ngeen jiitalat, sadaqaatin, ay sarax, bayna yaday najwaakum, ci njëkk seen déyaale. Ah, xam naa bu ngeen, xam naa yéen a ngi xalaat, suñ bëggee ku bëgg de yonent bi joxe dara de, bu yàggee dootuñu am dara. Xam naa yéen a ngi xalaat loolu. Xam naa yéen a ngi xalaat loolu. Ah, suñ tëralee ko bëgg de yonent bi da nga saraxe, mbaa dañ xamat dara am déet. Xam naa yéen a ngi xalaat loolu.
Asfaqtum, ndax yéen a ngi ragal ñàkk. An tuqaddimu, ba ngeen jiital, sadaqaatin, ay sarax, bayna yaday najwaakum, ci njëkk seen déyaale. Léegi nag fa in lam tafaalu, bu ngeen deful sarax soosu, wa taaba, te nangul na tuub sax nag, mooy jéggal na Allahu Yàlla aleykum war ci yéen. Xam naa sax sarax si bu ngeen ko deful, te sama borom sax mi leen ko santoon sippi na ko. Subaa fa aqiimu, na ngeen di taxawal asalaata, julli, na ngeen di toppatoo diina bu baax. Fa in lam tafaalu, bi ngeen deful sarax si nag, fa wa taaba, te jéggal na Allahu Yàlla aleykum ci yéen, mooy Yàlla mi leen ko tegoon sippi na ko. Fa aqiimu, na ngeen di taxawal asalaata, julli, wa aatu, te na ngeen di joxe asakaata, asaka, wa atii'u, te na ngeen di topp Allah Yàlla wa rasul ak yonentam. Kon sax leen ci fonk julli, sax leen ci joxe asaka, sax leen ci jaamu Yàlla, sax leen ci topp sunna. Wallahu Yàlla xabirun, aji xam la mu, bi ma ta'maluuna, seen jëf, li ngeen a def yëpp Yàlla xam na ko. Gis nga ko bu baax a baax. Dafa am ay gaay yoo xam ne ay naafiq lañ. Dañoo dikk ci barabi yonent bi, buñ toogee mel ni ay jullit yu dëggu. Suñ fa baxee koo xam ñum xaritoo ci yahuud yi, xam ñuñ xaritoo ci yahuud yi, di déglu ñooña, da leen waxal lenn mbir yi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu la Alquran di dal. Mu ne alam tara, xanaa gisuloo, ila alladina, jëm ci ñi nga xam ne, tawallaw, méngoo hanteen nañ, mooy xaritoon nañ, qawman, aw nit ñoo xam ne, xadiba, sànj na Allahu Yàlla alayhim ci ñoom. Xoolal ñii wax ni jullit lañ, dem na dañoo xaritoog ay yahuud, xamee nit ñi Yàlla sànj lañ. Ñii ne ay jullit lañ, buñ dikkee ci sa barab loolu la ñuy wax, waaye ñu ngi lonkoog ay yahuud, xaritoog ñoom. Alam tara, xanaa gisuloo, ila ladina, jëm ci ñi nga xam ne, tawallaw, méngoo hanteen nañ, mooy xaritoon nañ naafiq yi, qawman, aw nit ñoo xam ne, xadiba, sànj na Allahu Yàlla alayhim ci ñoom, ñu ngi dem xaritoo jeeg yahuud yi. Maa hum, déet naafiq yooyu, minkum, de bokk ci yéen jullit ñi, wala minhum, te bokkuñ ci yahuud yi nag. Ñoom duñ ay yahuud, duñ ay jullit, fareewuñ fenn. Laa ilaha haulaai wala ilaha haulaai, noonu lañ mel. Wa yaxlifuuna, danañu giñ nag, xaal kasibi, ci fen. Dañoo def buñ dikkee ci yow, da la giñal ne ñun jullit dëgg lañ. Loolu la ñuy def. Wala ku ci def loo jagadi, mbaa mu wax lu jagadi, su garmente ne xibaar bi agsi na ci yow, mu dikk giñal la ne waxuma ko, te wóor na ko ne moo ko wax. Mu dikk giñal la ne defuma ko, te wóor na ko ne moo ko def. Noonu la ñu àndee yow rek. Wa yaxlifuuna, danañu giñ, alal kadibi, ci fen. Dañoo dikk ci sa barab da la giñal ne ñoom ñu dëggu ngëm lañ. Wala ku ci def loo jagadi, mbaa mu wax lu jagadi, su xibaar bi xagsee ci yow, donte wóor na ko ne moo ko def, wala moo ko wax, mën naa dikk ba ci yow, muy la giñal ne waxuma ko, wala defuma ko. Ay giñ la, giñ yoo xam ne ay fen la. Wahum, te ñoom, yaalamuuna, danañ xam ne fa ñooy fen, te loola ñuy giñ. Nii lañ àndee yow, buñ dikkee di giñ ay feni kese. A'adda, xadu na, Allahu Yàlla, lahum, ñaar leen, adaban, mbugal, sadiidan, mu daaji tat. Waaye seen dëggu hadi gi ak seen giñi fen yi, nañ xam ne dara xaaru leen ci lu may mbugalam Yàlla mu diis rek. Innahum, naka ñoom, saa a bon na, maa li nga xam ne kaanu nekkoon nañu, yaxmaloona di ko jëf. Li ñuy def lu bon la. Ne kufru nekk ci yow, ngay wane l'islam, waxtu ne ngay dox di yàq, loolu lu bon la. Ittaxadoo, jàpp nañu, aymaanahum, seeni ngiñ, junnatan, muy pakk. Wan giñ laa wan ne gëm nañ, ak giñal giñ lay giñal. Dañoo bañ li sariya di xàtte ci xéefar, ñu teg ko seen kaw rek. Bëgg daal ñoom bu leen kenn mosa song xare, bu kenn mosa laal seen xalal, bu kenn mosa jàpp seen njaboot. Façon yooyu nga xam ne l'islam, xam nañ l'islam day santaan nañ wattu alali jullit, nañ wattu jëmmi jullit, nañ wattu njabootu jullit. Bëgg loolu ñoom nañ ci dugg rek. Buñ leen jàppee comme ay xéefar, mooy tax ñii la giñal naan ñoom jullit dëgg lañ, waaye duñ jullit. Ittaxadoo, jàpp nañu, aymaanahum, seeni ngiñ, junnatan, muy pakk. Ngiñ la giñal ni yëpp défense lañ ko def rek pour bañ xàtte bi sariya tëral ci xéefar, nga dawal ko ci seen kaw. Fa saddoo, ñu du moyu, wala ñu tere nit ñi, an sabilillah, walis diina Yàlla ji. Kuñ mën a gàllankoor rek ba doo dugg ci diina, dañ ko def. Kuñ mën a rey Ndeg jàpp ne buñ la reyee doo dugg ci diina, bañuñ laa rey. Kuñ mën a nangu sa xalal ndeg gàllankoor la ci dugg ci diina, bañu ñoo nangu sa xalal. Waaye fa lahum ñeexal na leen ñoom ñooñu le adabun mbugal muhiin mu daaji doxa dal leen. Waaye mbugal mu leen a suufeel moo leen xaar ëllëg de. Lan tuxniya du jëriñ anhum walis leen, mooy du jañ amwaaluhum seeni halal wala awlaaduhum du càggeen seeni doom minallahi ci mbugalam Yàlla say an dara. Seen jëf yu bon yii mbugalam Yàlla ma leen caa jotee, seen alal yi du ko fanq de, seen doom yi du ko fanq de. Su fekkee bëgg a fat seen halal, bëgg a fat seen doom moo leen tax di naxante, naxante amul àllaaxira de. Buñ dajee Yàlla alal yi mënuñ fa dara de, doom yi mënuñ fa dara de. Lan tuxniya du jañ anhum walis leen amwaaluhum seeni halal wala awlaaduhum du càggeen seeni doom minallahi ci mbugalam Yàlla say am dara. Ulaa'ika ñooñu le asaabu naari ñooñ safara, nit safara lañ, moom rek la ñuy liggéeyal, bu ëllëgee fa lañ jëm. Hum ñoom xaalidoona way bel lañ fiihaa ci safara, bu ëllëgee safara la ñuy dem. Lii mooy seen dundu àddina. Xaaral nag ba àllaaxira ma wax la na mooy demee. Tuddal yawma yab'asuhum, bis ba dana leen dekkal Allahu Yàlla jamii'an bi muñ dem mboole. Bu yawmal qiyaama jotee ñoom ñuy liggéey liggéey yu bon yi ñoom ñëpp dañ leen dekkal taxawal leen amaam Allah. Fa yaxlifoona ñuy giñal lahoo ñaal Yàlla kama yaxlifoona ni ki ñuy giñalee lakum ñaal la. Niñ leen a giñalee fii ne gëm nañ te du dëgg. Boo àllaaxira noonu la ñuy giñee ci Yàlla naan ñun de gëmoon nañ du ñoon ay yéefar. Wa yaxsiboona ñu jortu ne annahum naka ñoom ala shay'in ñu ngi ci dara. Xam naa bu waana dañoo foog ne ngiñ li nam leen fanqalee woon xatteb sëriñ tegee ci ñoom ci àddina ba koy fanqee noonu ci àllaaxira, ba koy fanqee mbugal ci àllaaxira, waaye du ko do de, du ko do de. Giñoon nañ de saayiru sëriñ santaane naam fu ñeem ci ñoom, laajuñ seen xalal, laaluñ seeni doom, seen jëmm kenn jëmmu ca. Ñi foog ne ngiñ li loolu mu doon liggéey ci àddina buñ dikkee ba ci àllaaxira ci kanam Yàlla fu koy liggéey du ko liggéey, dañuy dem safara. Ma ne wa yaxsibuuna ñu jortu ne annahum naka ñoom ci seen ngiñal fen loolu ala shay'in ñu ngi ci dara lu leen di amal njëriñ ci àllaaxira la comme na ko woon ci àddina. Borom bi ne alaa ma ne innahum naka ñoom hum ñoom alkaadibuuna ñu way fen, ay fenkat dëgg lañ, fen nañ ci seeni wax, fen nañ ci seen njortu itam, ndax bu àllaaxira li du leen jëriñ. Istahwada not na alayhim ci ñoom a seytaanu seytaane fa ansaahum mu fàtte looleen sikrallahi tudd Yàlla, fàttale ko Yàlla. Dañoo dummuyu soppeeb Yàlla bi, Yàlla xiir noonam bi ci seen kaw. Léegi ña ànd ak seytaane mu dox seen diggante fàttale ko Yàlla, lu bon lu ne mu dugal leen ci, di leen liggéeyloo ci lu ko neex. Loolu mooy seen mbir ñoom nafiq yi. Istahwada not na alayhim ci ñoom a seytaanu seytaan. Dañoo weddi yonent bi Yàlla bi, bañ ne du ko duñ ko topp. Yàlla xiir seytaane ci seen kaw mu dal leen da leen commandé. Fa ansaahum mu fàtte loo leen sikrallah turu Yàlla, dox seen diggante fàttale ko Yàlla. Ulaa'ika ñooñu le ñii mel nii xisbu seytaane ñooy kuréelab seytaane yi, ñii ñooy ñii topp seytaane. Alaa mane inna xisba seytaan naka kuréelab seytaane toppkate seytaane yi nag hum ñoom alxaasiroona ñoom de way perta. Seytaane nag ku ko topp ci perta nga nekk, man nga koo bañ a xam fii ci àddina, waaye bu àllaaxira fa dëgg nekk da nga xam ne ci perte nga nekkoon. Mu ne inna alladina naka ñi nga xam ne yuhaaduuna danañu noonoo, mooy danañu huuteet Allah Yàlla wa rasulahu ak yonentam. Ñi nga xam ne nanguwuñoo topp yoonu yonent bi, nanguwuñoo gëm Yàlla, li Yàlla santaane nanguwuñ ko. Ulaayika ñooñu le fil adalliina ñu ngi bokk ci way torox yi. Fawwu ñoo de daanu. Mu ne fawwu ñoo de daanu. Ah, ñi huuteeg Yàlla, huuteeg yonentam Yàlla bi, fawwu ñoo de daanu ci xeex bi, fawwu ñoo de daanu. Inna alladina naka ñi nga xam ne yuhaaduuna danañu huuteet Allah Yàlla wa rasulahu ak yonentam, ulaayika ñooñu le fil adalliina ñu ngi bokk ci way torox yi, mooy ñuñ not ñi.
Borom bi nee na kataba dogal na. Wala xatte na. Allahu yàlla. Yàlla dafa dogal ci lawhul mahfuz. Ne la axlibanna danaa not man may not. Ana man wa rusuliya ak sama yonent yi. Borom bi lim dogal ci lawhul mahfuz mooy xeex bi maa de gañe. Man ak suma yonent. Bu dee fu ñu indee layu leer naññ, maa de xëy. Bu dee fu ñoo boccee jaasi, man maa de daan. Mu ne yàlla loolu la wax, maag suma yonent bi, maag suma yonent yi, ku ñu xeexat ñoo lay gañe. Bu dee fu ñuy indee layu leer naññi, dañ la xëy. Bu dee fu ñuy boccee jaasi, dañ la daan. Kataba dogal na, mooy xatte na. Allahu yàlla. Yàlla dafa xatte ci lawhul mahfuz ne la axlibanna, wallahi danaa not. Ana man wa rusuliya ak sama yonent yi. Xam naa ki muy not sax tudd ko. Waaye dañoo ñàkk maana, jaruñ tudd. Alkufaara jaruñ indi fi de. Waaw, jaruñ indi fi de. Waaw, jaruñ indi fi de. Kabay dégg mu ne inna allaha nak yàlla qawiyun aji kattanu la. Kenn tëwu ko. Asiisun aji not la. Li mu tëral kenn du ko teg. Mu ne laa tajidu nafiq yi dem di xaritoog yahuud yi pour bëgg fuñ man di làqu di yàqal jullit ñi. Ci ñoom lay wax ba léegi. Mu ne laa tajidu doo fekk de. Qawman aw nit. Yoomi noonu ñuñ danañu gëm. Billahi ci yàlla. Wal yawmi ak bis. Alaxiri bu daa ji mujj. Yu waa doona ñuy xaritoot. Ñuy soppanteel. Man ku xam ne haadda noonoo na mu. Mooy wuuteet na mu. Allah yàlla. Wa rasulahu ak yonentam. Nekk waliyullahi. Da xaritoog haduwullahi. Mooy loolu du xam ba dina tukki. Nekk waliyullahi. Da xaritoog haduwullahi. Mooy loolu du xam ba dina tukki. Koo xam ne ngëm gu dëggu moo ne ci moom. Mu lonkoog noonam yàlla de xaritam. Loolu mënta nekk. Laa tajidu déet ngay fekk doo gis mukk daal. Qawman aw nit. Yoomi noonu ñuñ danañu gëm. Billahi ci yàlla. Wal yawmil axiri yu waa doona ñuy soppanteer. Man ko xam ne haadda wuuteet na mooy noonoo na mu. Allah yàlla wa rasuulu ak yonentam bi. Walaw kaanoo doonte nekk nañ ñoom noon yi. Abaahum de seeni bàyyi. Moom julli dëgg dëgg la. Man da xaritoog xéefar. Su fekkee su xeeboo xéefar ba de bàyyam. Man da xaritoog moom. Gis nga Abu Ubaydata. Amir ibnul Jarrah. Moo reyoon bàyyam keroog xare Uhud, moo rey bàyyam. Moo ko rey. Moom jullit la, bàyyam xéefar la. Bañ dajee ca xare ba moo ko rey. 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 Moo ko rey de. Te Abu Ubayda mu ngi bokk ci al-asharatul mubashshara bil janna. Aw abnaahum. Wala seeni doom. Wala muy doomam. Abu Bakrin. Xare Badar. Fekk guloon njabootam yëpp bokk dugg ci lislaam. Yàlla may na ko njabootam yëpp nag ci lislaam lañ mujj. Dafa am doomam bu mu waxoon yonent bi ne ko, ba maag diw sàngam man maa de léewtoog moom, man mi ko jur. Waa man ma rey ko mbaa mu rey ma. Yonent bi ne ko baxal ma fi sa bakkan bi, yow bul songo. Ku baax, gis nga ku baax. Aw ixwaanahum wala seeni mbokk. Wala ñi bokk Mus'ab ibnu Umayrin. Rey na kum bokkat benn baay keroog xare Uhud. Gis nga baax a baax. Aw asiratahum wala seen geño. Seydina Omar xare Uhud moo rey Haasi ibn Hisam. Mbokkam Abu Jahl moo ko rey. Te nijaayam dëgg la. Nijaayam dëgg la. Gis nga ko baax, gis nga sahaaba yi seen pas-pas ni mu mel, gis nga ni mu mel, gis nga ni mu mel. Mu ne ulaayika ñooñu kataba saxal na moom yàlla fi qulubihim ci seeni xol al imaana ngëm. Ñii ngëm dafa sax ci seeni xol. Xamuñ benn déngi déngi, xamuñ benn yox yox. Wa ayyadahum te mu dëgëraleen moom yàlla. Biruuhin ci leer minhu gutukkee ci moom. Sama borom defal leen leer gu xam ne waxtu wu nekk rek ci dëgg la ñuy teg seen tànk rek. Ànd ak moom ci pas-pas ak ci wax ak ci jëf. Wa yudxiluhum dana leen tàbbal moom yàlla. Jannaatin ay àjjana yoo xam ne tajri dana daw. Min tahtiha ci suufi àjjana yooyu. Muy suufi dëkkuwaayam. Alanhaaru yool ndey. Dañ leen dëkkal àjjana yoo xam ne boo ëllëgee xeeti yool ndey ñoo fay daw. Xaalidiina mbir muñ di way bel. Fiihaa ci àjjana jooju. Radiya gërëm na. Allahu yàlla. Anhum ci ñoom. Buñ caa dugg topp gañ doon topp yàlla ci àddina. Dafay tax yàlla gërëm leen lool. Wa radu ñoom itam ñu gërëm.
Xanu ci borom bi. Waaye seddal giñ seddal seen xol ci tiyaabu jiñ leen defal itam dafa tax ñoom ñu gërëm Yàlla lool itam. Mu ne ulaika ñooñu le hizbullah, ñooy kuréelab Yàlla bi. Ñooy ñi nga xam ne ñooy gaay Yàlla yi. Xam ne fa ñoo topp ay santaaneem da wattande ko ay tereem. Wa alaa ma ne inna hizballah, naka kuréelu Yàlla bi. Hum ñoom al muflihuuna, ñoom de way texe. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhu nabiyul mustafa al karim sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi dem waaye temps bi xat nag moo tax. Wala nañ fexe ba mu pare de.